Ala mawlana rasulillah sayyidina Muhammad ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta alimul hakim. Mbokk yi, ginnaaw ba leen ñëw di leen ziar, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen jàmm ak wër, Yàlla yokk leen ci zaahir ci baatin, Yàlla tijji buntu wërsëg, Yàlla teggi mboolem xat-xat, mboolem jafe-jafe ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñu ngi ñaan ngeen abonné ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen gën a partagé ndax ngeen mun a jot xam-xam yi nga xamante ne dañ ko fiy joxe ngir Yàlla tax, mu doon xam-xam yi am solo. Waa bii nag moom Kamatra ngeen koy bindee, Kamatra. Waaw, ginnaaw ba nga defee bismillahi rahmaani rahim, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Waaw, da ngay bind yaa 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 ba, waaw, ba adat bi mat, foog naa fukk 11 fois la. Ba pare nga bind tar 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 mu jeex incha allah. Waaw, Kamatra la daal. Waaw, Kamatra la incha allah. Waaw, boo ñëwee nag ba fii inna haada la rizquna maa lahu min nafaadin bi, da ngay yaatal faa bi incha allah. Waaw, foofu nag ngay def kii bi, asma bi, tur yi incha allah, ki nga bëgg, waaw, nga def fa turam incha allah. Waaw, da nga koy bind nag ci sa tànk ki nga xamante ne moom nga bëgg, moom mu bëgg a nopp, moom mooy ki bëgg a nopp. Waaw, tànk ki nga xamante ne moom mooy ki bëgg a nopp incha allah. Waaw, ginnaaw ba nga ko bindee ci tànkam incha allah, da koy raxas, jox ko xar mu naan ko incha allah. Waaw, ki nga bëgg a nopp ngay bind turam ci faa bi incha allah, faa bi nga yaatal bi. Waaw, secret bu am solo la nag, secret bu am solo la macha allah. Gën nañ koo liggéey nag, mais am na solo lool. Waaw, dañ ko dem liggéey di ci gis résultat, defal nañ ko ñu bare bari sax, gis nañ ci résultat incha allah. Waaw, Kamatra la, ni ñu ko gisee noonu koy bindee incha allah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan ngeen gën a abonné incha allah, gën a partagé. Numéro bi 78 468 33 61, ku ci bëgg ay leeral incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.